Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 28 ci weeru gàmm ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru novembre ci atum 2020. 28 bokkul ci lim yu fatt yi. Bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, liñ ciy tere tere waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. 28 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, képp koo xam ne dundal nga ko ci nun, Yàlla nanga ko dundal ci ak ngëm. Képp koo xam ne faat nga ko ci nun, Yàlla nanga ko faat ci islaam. Allahumma man axyaytahu minna fa axyihi ala al iman, wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islaam. Xaddisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragalal Yàlla foo mën a nekk, te saa yoo defee aw ñaawteef nga toftal ca lu rafet, kon dana ko far. Dangay ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet. Xaddis bi at-Tirmidi moo ko génne. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 50 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 18 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba wu tegal 5 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.